Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Sadio Mané, l'international sénégalais, day génn Liverpool comme ni nga xam ne noonu la ñu ko doon laam-laamee ci fan yi ñu weesu ak yenn ci kayiti xibaar yi. Moom nag dal dina yëkkati li nga xamante ne mooy kàddoom ni ki démb bi match bi jeexee, njëkk a rotal ay kàddu yoo xamante ni moo njëkkoon a indi sàkk sikki sàkk ci ne kii dafa bëgg a dem. Bi mu waxee ne mu ngi ñaanal képp koo xamante ni dégg nga fans nga wala ngay coach boo xam ne yaa ngi foofu la ci Liverpool, te mu ngi lay remercier, di leen jaajëfal. Voilà, bépp fans ak coach wala staff boo xam ne yaa ngi liggéey ci club boobu di Liverpool. Te yemu ci, mu ngi ñaanal équipe bi mu dem ba fu gën a kawe. Moom nag bi mu daal di waxee li nga xamante ne mooy kàddu yi rek, automatiquement xel dafa ñaaw ci ne kii moom li wax ji tekkiwul dara loolu de day dem. Tey jii nii rek ci suba si wala sànq rek ñu jot xibaar buy wane ne ki nga xamante ne mooy Sadio Mané décidé na day dem, te tàggatoo na ak ñi nga xamante ñooy ay coéquipiers am, dal dina xamal ne carrément moom day génn club boobu di Liverpool. Fabrizio Romano moom itam dal di ciy ñëw, dégg nga, am yeneen ci kayiti xibaar yu bari yoo xam ne ñoo ne reprendre li nga xamante ne mooy xibaar boobu. Kon biir na ci ne Sadio Mané moom day génn Liverpool. Léegi li leer mooy li leeragul mooy ana fan lay dem. Comme ni ngeen ko xamee, Bayern Munich moo gën a fees ci équipe yoo xam ne ñooy koy topp, donte ne du ñoom rek, waaye ñoom teg nañu li nga xamante ne mooy seen contrat ba noppi. 3 ati contrat la ñu baxeel teg ci kanamu ki nga xamante ne mooy Sadio Mané. Pare nañu it ngir jox Liverpool lu toll ci 30 millions d'euros plus 10 millions d'euros boo xam ne bonus lay doon, loolu rek ngir Sadio signé ki nga xamante ne mooy boog Sadio Mané. Kon Bayern na ñoom seeni mbir pare na, Sadio Mané la ñuy xaar ngir mu accepté mbaa mu signé. Voilà, yeneen i club yéen a ngi ko doon dégg, club bu mel ne Real Madrid ñoom itam ñooy ko doon bàyyi xel. Waaye daal lu mën a xew mooy avenir u Sadio Mané moom du nekkul foofu la ci Liverpool, waaye day génn. Voilà, li nga xamante ni nag moo aju ci match yoo xamante ne moom Sadio Mané joué na ko ak Liverpool ba mu fi ñëwee ak léegi, def na fa nag 6 at. Bu ñu xoolee, 8 at la def ci English Premier League bi, 2 ans yi mu ngi ko def foofu la ci Southampton, 6 ans yi mu def ko ak Liverpool. Voilà, 6 at ya mu def foofu la ci Liverpool, daal dina joué lu toll ci 269 ci ay match, maanaam 269 ci ay jongante Sadio Mané football na ko ak waa Liverpool. Waaye nag dugal na fa lu toll ci 120 ci ay but. Voilà, 120 bal dugal na ko moom kii di Sadio Mané ak Liverpool. Am na li nga xamante ne mooy 48 passes décisives moom Sadio Mané, 48 assists daal dina koy def, maanaam joxe bal ñu dugal ko, def na ko 48 yoon. Gagné fa lu toll ci 6 ci ay trophée. Bokk na ci trophée yooyu mooy Ligue des champions, Coupe du monde des clubs, Super Coupe d'Europe, gagné li nga xamante ne mooy English Premier League, gagné FA Cup, gagné li nga xamante ne mooy Carabao Cup te muy Coupe de la Ligue bu Angleterre. Muy 6 trophée, maanaam bépp trophée boo xam ne Liverpool war na ko xëccoo wala moo ngi ko doon xëccoo rek, Sadio Mané gagné na ko ak waa Liverpool. Loolu nag li muy wane mooy moom li nga xam ne moo ko waroon wala li ko taxoon a jóg moom matal na ko. Lépp lu ma fa gañewaat it daf ko gañewaat rek, waaye moom gañe na ko ba noppi ak ñi di waa Liverpool. Kii di xibaar nag ñu ngi béral ne jamono Liverpool ñu ngi am ay contact seen diggante ak Ousmane Dembélé ngir jàpp nañ ne xëy na moo war a doon ki remplacer Sadio Mané. Te it Liverpool waajaloon nañu seen bopp, ndax xam ngeen ne Diogo Jota déjà depuis 2 at yi mu ngi fa. Waaye itam ki nga xamante ni itam mooy, naka lañ ko waxee, Luis Diaz, Luis Diaz moom itam dal dina fay ñëw depuis janvier. Kon ñoom waajal nañ seen bopp ci lépp. Kon bu fekkente ne Sadio Mané dem na, amaan na ñooñu kenn ci ñoom dina war remplacer kii Sadio Mané wala boog Ousmane Dembélé bi nga xam ne Liverpool ñu ngi koy contacter ngir war koo mën a signer indi ko ci club boobu. Li koy di xibaar biral daal mooy jamono bi moom waxtaan am na digganteem ak ñi nga xamante ne ñoo di ay coéquipier moom ñi bokkal équipe bi, tàggu na leen xamal ne carrément day dem. Li des nag mooy ñu daal di def li ñu tuddee officiel announcement, dal di annoncé carrément ci li nga xamante ni mooy page club bi wala boog def benn communiqué buy leeral ne Sadio Mané day dem. Waaye ak lu mën a xew moom xibaar bi nekk na loo xam ne kayiti xibaar yu baree baree bari ci Angleterre ak fu mu mën a doon ci bitim réew confirmé nañu ne Sadio Mané day génn club boobu di Liverpool. Lépp loo xam ne nag ruusaat na ci mbir moom dinañ ci ñëwaat, mooy ana Sadio Mané bu jógee Liverpool ana fan lay dem, day dem Bayern wala day dem feneen. Loolu yëpp dinañu ko topp ba lépp lu ci ruus dinañ ci dellu si waat. Buñ jógee ci loolu dinañu wax ci beneen international sénégalais wala jeune attaquant sénégalais bi nga xamante ni mooy Nicolas Jackson, tey footballé foofu la ci Villarreal. Moom nag ni ki démb dafa daal di marqué benn bal, muy nekk juróom-benneeli balam boo xam ne marqué na ko ci saison bii. Moom nag 20 at la am, xale la. Gis ngeen ko ci match boo xamante ni ñii di Villarreal ñooy ko doon joué seen diggante ak Barcelone ay jamono ci ginnaaw fan yële. Moom kii di Nicolas Jackson defoon match bu rëy bi mu duggee ci jongante googu. Kooku nag nekk xale boo xam ne bu xarañ la. Moom moomu nekki démb nag dafa dugal benn bal ci match boo xam ne Villarreal amoon nañu ko, donte ne dañoo ñàkk 2 bal ci 1, waaye benn bal bi nga xam ne Villarreal B am nañu ko, moom mooy ki nga xam ne moo ko dugal. Ñu fàttali ne ci équipe jeune bi la nekk, waaye nag léeg-léeg mu am li nga xamante ni mooy convocation ak li nga xamante ni mooy équipe A wala équipe première bu ñii di waa Villarreal. Comme ni ngeen ko gisee ci saison bi ay match gis ngeen ko.
Yoo xamante ni mu ngi joué ak club boobu. Lii nag di biral saison bu rëy boo xam ne def na ko, te loolu mën na ko ubbi bunt yi ni ki déwén mu joué définitivement wala bu nekk ci li nga xamante ne mooy groupe bu Villarreal bi war a joué ci La Liga ni ki déwén. Ki nga xamante ne mooy Formose Mendy, di jeune défenseur sénégalais moom itam te nekkoon foofu la ci Amiens, foofu lay footballé. Kay di xibaar baa ngi biral ne Lille bëgg nañu ko signé. Lille nag club la boo xam ne dafa am seen benn défenseur boo xam ne diggante daaw ba ren club yu mag yaa ngi koy topp, mooy Steven Botman. Moom nag jàpp nañu ne moom ni ki été bi moom du ko fa bàyyi, day dem. Ka koy wuutu nag moom la ñu jàpp ne kii di Formose Mendy bii lay doon, donte ne club ba monté wul ci Ligue 1 bi, waaye moom mën na monté ci Ligue 1 bi, moom kii di Formose Mendy bi nga xam ne moom jeune défenseur la boo xam ne mën na jouer comme latéral, mën na jouer comme axe central. Bu ñu xoolee saison bi sax, li ëpp ci match yi mu joué daf ko jouer ci comme axe central. Moom la Lille bëgg remplacer ak ki nga xamante ni mooy Steven Botman boobu wala Steven Bookman boobu nekk foofu nga xamante ne mooy ca Lille. Am na yeneen club yu koy topp nag bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ay club yu nekk foofu la ci Allemagne ak ca Angleterre doon nañ ko superviser ci li nga xamante ni, dégg nga, mooy saison bi nga xam ne weesu nañu ko. Kon bëri na club yu koy topp, waaye Lille daal ñoom daal dinañu koy, dégg nga maam, teg gët ngir war koo remplacer seen défenseur boobu di Steven Botman. Ki nga xamante ni mooy Neymar dafa dal di yëkkati kàddu, daal di xamle ne moom daal li mu jàpp mooy saison bii ñu weesu moom kii di Vinicius Junior mooy meilleur joueur de la saison. Moom loolu la jàpp, donte ne nee na Mbappé def na saison bu rëy de, te it kii di Karim Benzema def na ngandi saison, waaye daal moom li muy seetaan football sax bëriwut de. Moom lu néew lay toog naan day seetaan football, waaye li mu jot a gis moom Vinicius Junior moo nekk meilleur joueur pour moom ci li nga xamante ne mooy saison bi nga xam ne weesu nañu ko. Am na yeneen kayit xibaar bu bokk na ci bi nga xamante ne mooy Góol, dal dinay xamle ne ki nga xamante ne mooy Vinicius Junior nekk na candidat bu dëgër sax ngir bokk ci li nga xamante ne mooy podium Ballon d'Or bi nga xam ne war nañu ko weesu, gannaaw boo xamante ni kat ni ki ren ji dafa gagné ñetti trophée yu am solo, boole ko performance yi nga xam ne am na ko. Vinicius gagné na li nga xamante ne mooy Super Coupe d'Espagne, gagné li nga xamante ne mooy La Liga, gagné Ligue des Champions, marqué 22 bi ak 20 passes décisives, moom kii di Vinicius Junior. Moo tax kii di xibaar bi ne ba dina nekk candidat bu am solo bu dëgër ngir bokk ci li nga xamante ne mooy podium boobu, donte ne waxul ne mën na ko gagné, waaye amaana dina bokk ci finaliste yi. Noonu la ko kayiti xibaar bi di Góol daal di xamle. Buñ jógee ci loolu itam dinañuy wax ci li nga xamante ne moo aju ci Manchester United ak ki nga xamante ne mooy seen coach bi nga xam ne day dem, te muy Ralf Rangnick bi nga xam ne dese na 2 ati contrat ak Manchester comme consultant. Gannaaw boo xamante ne kii di Erik ten Hag day ñëw jël lengay, moom mu waroon nekk consultant, waaye moom daal dina annoncé ci suba si ne moom day dem, gannaaw boo xamante ni kat ñi nga xamante ni ñoo di, dégg nga ma, Autriche dañu ko jox li nga xamante ne mooy seen équipe nationale bi, te ñu jàppoon ne da ko bëgg a boole ak consultant wu nekk foofu, consultant bokk ci Manchester United. Daal dinay xamle carrément ne poste boobu moom da koy bàyyi, su ko defee mu mën a concentré wu liggéey ci li nga xamante ni mooy loolu ñu ko dénk, te mooy en tant que coach foofu nga xamante ne mooy ci Autriche, seen équipe nationale boobule. Ki nga xamante ne mooy Luka Modric moom dafa daal di, dégg nga maam, signé contrat bu ees ak Real Madrid. Benn atu contrat la daal di yokk bu ko yóbbu ba 2023. Xam nga ci mois de juin bi ci la contrat boobu waroon jeex. Moom nag waxoon na fan yële ne accord am na diggante ma club bi. Kay di xibaar biral na ne fii mu ne nii moom Modric signé na. Loolu nag ni ki démb bi ñu gagné li nga xamante ne mooy Ligue des Champions bi ci la ko daal di annoncé. Li nga des rek mooy club bi daal di def benn communiqué buy wane ne mbir moomu sotti na, Modric dafa extend li nga xamante ne mooy contrat am, dégg nga, pour beneen at boo xam ne dina ko yóbbu ba 2023. Toni Kroos moom daal dinay xamle ne moom day toog foofu ci Real Madrid pour yeneen 2 at yi di ñëw, gannaaw boo xamante ne moom itam ñu ngi doon laam-laamee ne moom dafa waxoon ne day teel a bàyyi football. Dese na benn atu contrat nag bu ko yóbbu ba 2023, waaye bu nee day toog yeneen 2 at, kon xëy na moom itam dina yokkaat beneen at bu ko yóbbu ba 2024. Ak lu mën a xew, Real Madrid ñu ngi waroon signé wala bokk ñu ngi doon dox ci signé ki nga xamante ne mooy Tchouaméni ngir war ko mën a remplacer, waaye daal moom jàpp na ne daal xëy na gis na ne war na mën a dooraat yeneen 2 at ngir des foofu ca Real Madrid, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Real Madrid nag tey dañoo fees lool ci kayiti xibaar yi. Kii di xamante ne mooy Marcelo moom dafa daal di annoncé moom itam day dem. Xam nga mooy capitaine Real Madrid bi. Voilà, moom nag annoncé na, nee na day dem, day jógee foofu nga xamante ne mooy ci Real Madrid gannaaw 16 at yoo xam ne def na ko fa, gagné fa trophée yu baree bare. Moom ki nga xamante ne mooy Marcelo, bu ñu xool gagné na fa ay championnat yu baree bare, gagné fa Coupe du Roi, gagné Coupe du monde des clubs, Ligue des champions rek moom gagné na ko cinq fois. Moom kii di Marcelo nekk capitaine bu Real Madrid, moom annoncé na ne moom day dem, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ni itam moom la ñuy wax Frenkie de Jong, kayiti xibaar bi dafa biral ne kat Manchester United jamono yi pare nañ ko jox, maanaam def mu nekk joueur bi ëpp lu muy fayeeku ci club boobu, gannaaw boo xamante ne jamono yi yëpp ñoo ngi koy topp, rawatina kii di Erik ten Hag bi nga xamante ne mooy seen coach bu bees bi bëgg kii di Frenkie de Jong ci club boobu. Pare nañ ko jox lu toll ci 395 million thousand wala 395,000 euro foofu ci club boobu nga xamante ne mooy Manchester United. Voilà, loolu nag suñuy xool mooy nekk équipe wala joueur bi ëpp lu muy fayeeku ci club boobu nga xamante ne mooy Manchester United.
395 000 de livres, mooy xaalisu Angleterre. Luñ suñ koy xool, ëpp na sax li nga xamante mooy 400 000 d'euros. Loolu la ñu ko bëgg a fay saison semaine bu jot ci club boobu nga xamante mooy Manchester, bu dee nangu na dem signer foofu. Su boobaa nag nee nañu mooy nekk joueur bi ëpp lu muy fayeku, moom ki nga xamante ne mooy Frenkie de Jong. Voilà gars yi, loolu fi gënoon fes ci kayiti xibaar. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel. Asalaamaaleykum.